Mbokk yi, ci ànd bi ngeen ànd ak seen télévision Walfadjri, am nañu mbégte dellu soit ak yéen niñ ko baaxoo di defee bés bi Yàlla sàkk ci waxtu wi, muy seen émission bu mag bi nga xam ne àddina wërngal këpp moom la ñuy xaar, muy Salon d'honneur, di émission boo xam ne dañ fiy waxtaanee lépp loo xam ne dafa jëm ci actualité, waaye lépp loo xam ne itam dafa jëm ci luy jëmale kanam réewum Sénégal dañ ko fiy waxtaanee. Alors saa su ne nag du ma ci wéet, ndax dama ci dend ak rek Khady Sylla bi nga xam ne saa su ne, waaye nag Khady Sylla ak Coro ñi ngi may nax, parce que ñoom ñaar dañuy xoolante nu ñuy mayantee pour ku ne noppalu. Man ñu fixé ma loolu nag dinaa ko xoolaat. Khady, maa ngi lay nuyu te ngeen bàyyi nax gi ngeen may nax. Waaw.
Loolu la ñu bitee, maa ngi lay fay. Loolu la ñuy wax solidarité féminine. Di nuyu bu baax a baax Coro Maxu Mandela nga xamante fan yi moom fi wutu woon. Di nuyu bu baax a baax moo te suñu jëkkër jooju. Co di nga ko waxee bitee, jigéen ñi xam nañu dañoo solidaire, il faut ñuy noppalu aussi.
Wane ngeen ko.
Alors di nuyu bu baax ñi nga xamante ne ñooy suñu chers téléspectateurs, rawatina ñi nga xamante ñoo safoo émission bi di Salon d'honneur, comme ni ñu ko defee bis bu ne, bis bu ne aussi ak invité yi nga xamante ñoom nañu fi dalal. Tey nag ñu am plaisir di fi dalal koo xamante ne moom du gan ci kër gi, muy maître Moussa Sarr. Ci kanamee rek ñu daal di ko bàyyi mu daal di nuyoo, waaye pour le moment dañuy mel ni dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo fi toogandiku.
Waaw, actuellement nii ñuy waxtaan, ñuy wax ak yéen nag, parce que dafa am nag ñoo xam ne laata beneen invité bi di ñëw, muy maître Moussa Sarr, ñu war a waxtaan ak ñoom, muy ñoo xam ne dafa am lu rëy loo xam ne moom lañ def ci réew mi.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla, àdduna wërngal këpp di ko rafetlu.
Ci mbirum diine,
muy concours jàng alxuraan bi nga xam ne Sénico moom lay organiser. Alors tey jii nag, gannaaw bi ñu defee seen final ba pare, ki gagné final bi di Moustapha Touré, moom moo ji gagné final bi nag au niveau national, moom moo jël premier. Tey faaw ñu taaj ko fii moom it wax ak moom, waaye itam ñu mu ànd ak ay kilifaam, ku ci mel ni rek imam Mohamed Diop bu Fadia. Waaye itam moom sama xarit la woon, mais daf maa bàyyi, loolu dinañ ko lijjanti après. Ah, ak ki nga xam ne nag moom dama xamul moom ak sama sëriñ bi may jàngal ci daara ji. Ah, est-ce que du ma dàq Oustaz Assane sax indi sëriñ Modou Niang? Ah, moom sëriñ daara la, wala ma indi leen ñoom ñaar pour njàng mi gaaw.
C'est plus bénéfique, ah, ñoom ñaar ñëpp sekk la.
Voilà. Alors imam, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bi tey sama xarit, ci yow lay tàmbalee nuyoo bi di wax ne kóllëre gi mosu fi jóg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Di nuyu sénégalais yi, waaye di sant Yàlla bu baax, di def nuyoo bi turu Grand Prix Sénico ak ci njiitu fédération nationale ak sénégalais yëpp, rawatina nag nitu daara yi.
Alhamdulilah. Alors Serigne Modou Niang, yow itam maa ngi lay nuyu, Niang Baalo, maa ngi lay nuyu bu baax waaye.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay fay nuyoo, Mouhamadou Biteye, ak di nuyu mboolem ñu ngi bokkal plateau bi ñëpp.
Fay nañ la.
Di la wax ne ñu ngi nuyu mboolem Sénégal gépp tamit. Di ak képp koo xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Di ñaan weeru koor wi ñu nekk, Yàlla nañu ci suñu borom defal ñu génn ci ak jàmm. Te liñ ci def ci ay jaamu Yàlla yëpp, suñu borom nangul ñu ko. Li ciy rëcc rëcc mu jéggal ñu ko. Di la wax ne la bul dàq sa sëñ daara bi, bàyyi ko fi. Maa ngi yow bu ñu dikkee mu boole ñu jàngal, incha Allah.
Kon ñëwal doolee ko ci.
Ñun ñëw, ma ñëw, ñun ñaar ñëpp mu boole ñu jàngal.
Ndax parce que man damay ñaan kiis. Ndax daa ba ren mi ngi may jàngal, mënaguma mokkal. Moo tax may ñaan kiis pour mun ko naan mun a mokkal. Alors Khady Sylla, ñu nuyu nag ki nga xam ne rek moom moo di Moustapha Touré mi nga xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, gone la. Waaye itam wane na ne njàngum alxuraan bi mi ngi ciy def pastéefam, ndax nag lu daal ni concours au niveau national nga jiitu ci, kooku jàmbaar la. Sëñ bi Touré, Touré Manding Mori, loolu la sax laa lay taggee. Ah, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog téléspectateur, nuyoog waa àdduna yëpp, ñu ngi lay seetaan.
Di la féliciter bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen fay yéen ñëpp, di leen nuyu bu baax, di sant Yàlla bu wér, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di am contentement bu rëy a rëy, waaw.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Gis nga kersa gi, ça se voit, xale la noonu la.
Sax fierté.
Waaw, lii fierté la ah.
Fierté la, waaw, vraiment fierté la ci képp koo xam ne jullit nga, rawatina waajuram yi. J'imagine seen mbégte bu ñuy am bu ñu gisee seen doom daal di gañ li nga xam ne mooy concours récital de Coran. Nga xamante ne kii nga xam ne mooy Abdoulaye Dia day bay waaram bu baax a baax ci li nga xam ne gën a ñoŋal li nga xam ne mooy jàngum alxuraan fii ci Sénégal. Nekk loo xam ne ñu gën a lu ñu war a félicité la.
Mu nekk lu am solo, Khady, ni nga ko waxee. Sama chroniqueur yi, xaar leen ma tuuti, maa ngi ñëw ci yéen. Ah, waaye fi mu toll nii di wax rek.
Mbokk téléspectateurs yi, ne leen ki nga xam ne moom moo di maître Moussa Sarr yegsi na, mi ngi ci salle d'attente bi, dañu xaar ñu màggal kii nga xam ne li mu jël jar naa màggal, ndax jiitu ci alxuraanul karim dañ ko war a màggal. Moo tax ñu jël ko teg ko fii ci fauteuil salon d'honneur bi, ndax nag ku ñuy honoré ku ne rek moom moo ci gën a jekk, ndax xale la te itam mi ngi ciy def li nga xam ne moom la ay waajuram bëgg ci moom, moom la ay sëriñam bëgg ci moom. Alors Moustapha laay njëkk a bàyyi mu jàngal ñu tuuti, ma doog a waxtaan ak ñii. Moustapha, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. صدق الله العظيم.
Wallaahu al-azim. Mu nekk lu am solo. Wax dëgg Yàlla, lii ku ko dégg ku ne sa xol dafay tooy, te borom waajur wu ko dégg itam dina bëgg doomam itam def ni moom, ndax nag lu jara wax la, lu jara siiwal la, ci ndiggalu sunu président di Cheikh Niass, ci ndiggalu suñu directeur di Moustapha, ci ndiggalu sama directeur man Oustaz Assane. Dinañ def le tout ba xam ne dinañ ko fi téye, am ay enregistrement yoo xam ne dinañ ko def ak moom, di ko teg ci télé bi muy daw, ndax loolu itam suñu participation la ci liggéey bi. Alors imam, tey ji Yàlla dogal na def ngeen concours bi ba def li nga xam ne moom moo di concours bi au niveau national. Alors tey lan ngeen ñu mun a wax ci lii nga xam ne moom ngeen doon amal ba Yàlla def ngeen def seen final au niveau national, muy final national?
Jërëjëf Oustaz Biteye, vraiment kontaan nañu lool, surtout fi xale bi doon jàng léegi. Dafa wax lu am solo. Xam nga maa ngi gis léegi ñu publicité fondation, wax Walfadjri. Xale bi li mu doon wax mooy ñi nga xam ne dañuy jël ci li leen Yàlla jox di ko dépenser ci luy indi développement wu àdduna ak liy baaxul àdduna. Yàlla daf leen di misaal ni ñooñu ñu ngi mel ni ku jël benn fepp dugub def ko ci suuf, fepp dugub boobu seqi ànd ak juróom-ñaari gub. Kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Benn bu nekk ñëw indi 100, nga def benn am 700. Kooku Yàlla rek moo ko mën. Amul ko fay noonu ci àdduna. Fii kulli sumbulatin mi'atu habba, yamu fa mu ne wallahu yudaa'ifu liman yasha. Yàlla mooy multiplier ku ko neex. Yàlla nag buy multiplier kenn daa xam nu mu mën a toll. Wallahu waasi'un alim. Yàlla ay mbiram yaatu na yaatuwaay boo xam ne doomu aadama mënu koo daj. Te xam na lu nga xam ne xam-xamu doomu aadama mënu koo jeexal. Kon tey xeet yooyu ku am xel bay boo loo ci man nga def ko. Mu ngi mel ne rek fekk ku mel nii tey nga jël lu dul jeex terale ko ko wala nga terale ko sëriñam, comme lu mel ni li sëriñ Abdou Samad Chouaïbou def, te mooy jël ñeenti terrain ci daar daar bi jox ko sëriñ bi. Tey loolu Moo tax li muy wax am solo. Kon foofu la ñuy doore ubbee ko. Te mooy li mu wax, daanaka loolu bu ñu ko defee, danañu dëppook aaya ba te danañu am la ca Yàlla dige. Su ko defee concours bi, Grand Prix Sénico, comme ni mu ko waxee, ñu ngi jaajëfal Sénico. Ndax suñu sang bi day bañ ko tudd turam.
Ndeysaan.
Ndeysaan, nee na bu leen may tudd, bu ma kenn tudd. Comme moo ko wax nag, ah, ñu tudd Sénico. Waaye yéen ngeen tudd ko yéen. Sénico dañoo ànd ak fédération bi ak mbooleem képp ku yëngatu ci jàngaleem alxuraan. Ñu organiser concours bi. Nga xam ne concours bi bu ñu koy def, 46 départements yëpp dañ fay dem. Ñu def ay jongante yu leer. IEF bi day ñëw bu nekkee ci commune yi. Ñu tànn fa juróom ñi dàq jàng ba Sénégal yëpp daj. Suñu jógee ci tànn boobu, commune bu ne am ñu la représenté ji régional. Bu ñu ñëwee ci région ba, ñu seggat leen. Li ci doy waar mooy département ba boo amul 65 doo fa jógee. Maanaam ci gàttal da ngay mokkal alxuraan, bu ñu lakkoon téere yi da nga koy mën a dicté waat ñu bind ko. Soo ñëwaatee régional, soo amul 85 doo dem national. Nga xool communal ba na mu tànge, nga ñëw régional mu gën a tàngaat. Maanaam pour nga jàll régional, kéemaan la, 85 ngay am virgule 5 wala boog 85 doo ko mën jàll. Léegi nag ñooñu la ñuy dajale si Ndakaaru, ñu def final, ñu indi 50 personnes. Nga xam ne ñi bindu woon day mat 600, ñoo xam ne ñëpp ay kàng lañu. Léegi nag 50 yooyu ñooñu la ñu indi Dakar institut islamique, ñuy jongante. Ñuy jàng di jàll, di jàng di jàll, di jàng di jàll, ba Yàlla def ñi doon jàll, moom mi mu jàll jàll bu njëkk ga, ñu koy ndokkeel, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa
Liggéey boobu nag nekk benn liggéey bu nga xam ne Sénico da cee wuutu Sénégalais yi, mais moomu ko. Sénégalais yi ñoo ko moom. Sénégalais yi fi mu ne ñu ngi leen di xaar ci ñu dugal seen loxo ci ñëw ne ñoom itam da lii c'est national. Moo tax démb bi 12e gaynde demee tertu ci xale bi jógu Dubai. Mais Sénégalais yu bëri seen xol def ci sedd. Parce que saa yu drapeau national bi féetee kaw ci àdduna bi, dañuy gis 12e gaynde. Parce que ñoom dañuy topp drapeau bi. Moo tax bi ñu leen gisee ci aéroport bi ak xale yi, vraiment ñoom tam ñu ngi leen di vraiment félicité.
Ndeysaan.
Kon daal ci gàttal, liggéey la bu nga xam ne Sénégalais yi ñoo ko moom. Seeni kii nag daf leen cee wuutu. Wolof nag, ngeen baal ma, day léeb ne ku mënta daanu war a mën a Bës ku daanu.
bës.
Tey ku amul 20 millions yoo jox kii, ku amul 15 millions yoo jox deuxième bi, ku amul 10 millions yoo jox troisième bi, war ngaa mën a am sa junni jox ko sa soxna. Ne que boo demee ci boutique ba, bu fa produit Sénico des. Ngeen baal ma nag.
Dégg naa la de, loolu moom kay d'accord nañ, amul ngeen baal ma, Sénico kay ñu nag moom partenaire lañ. Li nga wax lu leer naññ la. Alors ñu ñëw ci Serigne Modou Niang, nekk Serigne Daara, bu ma juumut du yow yaa jàngal gone gi. Waaw, mu nekk loo am solo. Tey nga gis koo xam ne yaa ko jàngal alxuraan mu dem ba am ndam li. Tey Serigne Modou, lan lay yëkk?
Ah, alhamdulilah, di sant suñu borom bu baax rek la ñuy yëg, sant Yàlla, ndax Yàlla kum xéewale ngay xëy ci alxuraan ak a gont sa dund gépp muy loolu, sant Yàlla la. Boo ci amutoon résultat bi tamit, sant Yàlla la.
Sant Yàlla, dëgg la.
Rawatina nag biñ ci suñu borom taw fii xale ñu am ci résultat bu mel nii. Li ñu yëg lépp rek mooy sant suñu borom, ndax àdduna ñu ngi ñuy gis te liñ ci gën a sant mooy liñ ñu xamee mooy alxuraan. Buñ demee ba toog ci plateau bi, ñu ne lu ñu fa teg, ñu ne alxuraanul karim moo ñu fa indi. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Mbégte mu rëy la nag. Di sant tamit ñi nga xam ne ci ñoom la suñu borom jaarale woon alxuraan ba mu jot ci ñun. Bañ nàmmutal ci mooy ñi ñu doon jàngal alxuraan. Duñu bañ di toog ci yenn plateau di ko fa tudd. Mooy sunu maam ju baax joo xam ne moom la ñu yëkkati woon jox ñu ko, muy sëriñ Maam Mor Mbàkke Daaru Salaam. Foofu lañ jàngee dara baax ba wàcc alxuraan, ñu joxaat ñu suñu baay ju baax ju nekk Tuubaa di sëriñ Alxaaji Jatara. Di ñaan ñoom ñëpp yal na leen suñu borom sàmm te aar leen te barkeelal leen.
Amiin.
Kon comme que ñoom ñëpp ñu ngi ci suuf kaw suuf, ndam lépp ñoom la. Ñun duñ ci dara.
Loolu am na solo.
Ñun duñ ci dara.
Tey ji concours am nga tànn ko moom, yan qualité ak ban yaakaar nga amoon moom nga tànn ko pour mu représenter leen?
Waaw, alhamdulilah, ñun daara ji concours su masa su amee, ñoom ñi laaj leen, duñ forcé wuñ leen ne leen dañ leen di tànn force. Dañuy dikk ci daara ji ñu compétir.
Ok.
Ku bëgg a bokk ne ku mokkal ci àll ci daara ji rek ba wóolu sa bopp, ñu ne ah, concours de am na, Sénéco mi ngi bindu.
Ku bëgg a bindu na ñëw wax. Ñu wax, ñu jongante, ñu xool kiñ ci jàpp ne am na niveau man ca bokk. Mu génn ñu bokk. Ndax daara tamit il faut boo koy yor doo da ngay demee ak li ñuy wax teg lépp ci yoon. Mooy xale yi comme que ñëpp a mokkal. Man sañu maa dikk rek tànn.
Nga tëddee njaaxaanaay.
Comme que ab concours la bu ñuy dem bu ñu tànn, ñoom tamit dañ leen di tànn ci biir daara ji ba noppi. Yàlla dogal ñu tànnoon ci ñaar. Kii moo jël première, waaye troisième bi tamit ci suñ daara la nekk.
Dëgg la, ah, macha Allah.
Macha allah.
Tudd sëñ Modou Mbacke di sëtu sëñ Fallou. Moom tamit moo jël troisième.
Ndeysaan.
Xam ne kon ñun podium bi am nañ ci ñaari xale yoo xam ne ci daara ji lañ génn. Ñaar ñun présenté woon daal ñëpp suñu borom dogal na ñu bokk ci cinq premières yi.
Ndeysaan.
Loolu nag du sunu njàmbaar, ndimbalu suñu borom la.
Ndam li ndamam la, waaye sa ndam la gën a nekk.
Waaw, alhamdulillah.
Tey maanaam ci li ngay liggéey, xam nga ne bu dul dara tey jii am nga ci benn satisfaction boo xam ne vraiment war ngaa am yow lu mu la war a mën a jural ci sa daara ëllëg.
Waaw, mooy am nañ ci mbégte mu rëy ak yéene bi ñu amoon, waaye nag teewut liñ yéene ci daara yëg nañ ne ba tey daal ci suñ man-man ak suñ bëgg-bëgg àgguñ fa. Ndax ba fii ñuy waxee yow kii fi mu nekk daara ji ba tey amagut barabu boppam bu moomal boppam. Ci ay bu la waxoon moom ci condition yi ñu jàngi Alxuraan ba agsi fii, da nga naan sax déedéet, loolu warta mën a nekk. Waaye nag ñun gëm-gëm bi ñu am ci Alxuraan mooy yonente bi dane ballighu anni walaw aaya. Kon dañoo gëm ne fu ñu mën a nekk ak condition bu ñu mën a nekk rek dañ cee war a nekk di ci yëngutu. Waaye xam nañ ne daara ji soxla na ay yu bëree bëri sax ci ay jumtukaay, ndax daara ji ba fii mu toll fii may waxee yow ci location la nekk, ci luye la nekk. Te luye gi tamit sax du loo xam ne nit ki daf koy man, waaye nag dañuy yëg ne suñ warteef la. Gone gi boo xasee wax waajuram nga jël ko, da nga ko teg ci, da nga jéem loo man ci teg ko ci condition yu baax. Ñun nag suñ daara noonu lay doxee.
Loolu
Daara ji gone yi ñu fi nekkal ñoo ma bokk lu ñu dund, lu ñu am ñoo koy bokk, ñooy bokk lépp. Waaye nag loolu teewul nag ñi ngi sant Yàlla. Waaye xam nañ ne daal bu ñu amoon, bu ñu gënoon a am ay moyens, suñ borom danañ gën a gis ay résultats incha allah rabbi.
Fu daara ji nekk? Fu daara ji nekk?
Daara ji fii ñuy wax ñun Touba lañ nekk, Touba lañ nekk.
Tuubaa ngeen nekk.
Incha allah Touba lañ bindoo woon, fi la xale bi jógee, fi la jàngee.
Baax na.
Ñi leen sant population Touba bépp, rawatina Cheikh Mahamadul Muntaqa, ndax dem ba mu yégee rek ne xale bi Touba la présenté woon, daf leen a woo ñëw teral leen, yóbbu leen ci néegu biiram, ñu jàng Alxuraan ci kanamam. Te loolu tamit mooy li mu bëgg a wane rek, mooy kuy teral na teral waa Alxuraan ak yëg-yëg bi mu ci am, yëkkati fa kàddu yu am solo. Kon moom tamit dañ koy ñaanal suñu borom sàmm ko te aar ko te barkeelal ko. Ak Sëriñ Abdou Samad Souaïbou, moom tamit moo ñu woo dikk démbu dikk teral xale bi, yëkkati ñeenti terrain ne comme que daara ji amul barab, man ñeenti terrain yi maa ko participé. Waaye ku nekk xam na ne ay terrain yi kese moom mën a gut a nekk daara. Te tamit am nañ yéene daal liggéeyal ci liggéey ci bu baax a baax a baax.
Incha allah.
Loolu nag
Léegi da ngay jaay ñaari terrain yi, tabax benn terrain bi, dese benn terrain def ko réserve. Gis nga gis nga wax ji.
lu mu laaj rek, lu mu laaj rek.
Te solution bi alors sëñ bi
Solution utal naa la ko.
Waaw, lu mu laaj rek ñun moom wuy ma biñ
laay laaj.
Ah ah ah
ci nekk, biñ ci liir dab yoruñ dara, waaye teewut dund gi moom incha allah rabbi Alxuraan lañ ko jox.
ah incha allah, incha allah.
Macha allah. Alors sëñ bi, ci mbirum organisation bi, maanaam ren ci participation yi, jigéen ñi ñaata ñaata la ñu woon ci participation? Est-ce que ci podium bi aussi wala ci 10 premiers yi amoon na ay jigéen?
Man jigéen na ma jaaxal fi ne moom boppam lay wax.
Parce que dañoo gis ni léegi ci jàngum Alxuraan bi ak concours yi, jigéen ñi dañ ciy def jéego yu am solo.
Wax na dëgg, elle a raison. Bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Ndeysaan.
Jigéen ñi ñu ngi ci woon vraiment, am na juróom-ñaari jigéen ren, te dixième bi jigéen la. Am maam Jaara la, mi ngi jógee Poroxaan. Ñu ngi ndokkeel waa Poroxaan.
Moom Jaara kay, macha allah,
Ñu ngi septième édition, jigéen jël na ko ñaari yoon.
macha allah.
Allah, macha allah.
Ki ko njëkk jël, te concours bi am na lu neex lu ci am. Góor ñi ko jël ñëpp turandooy yonent bi lañ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaari jigéen a ko jëlagum ak juróomi góor.
Macha allah.
Ki ko njëkk jël Mohamed la tudd. Ñaareel bi dëkk Fatick, Mohamed moom Fatick la dëkk, Mohamed Almami. Ka ca topp soxna Ndey Jaara Ngom, région Diourbel. Kon Diourbel jëlagum na ko ñaari yoon, soxna Ndey Jaara Ngom. Dégg nga, ñu delluwaat ca ku ñu wax Moustapha jël ko, ba tey di turandoo yonent bi, dëkk Dakar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu delluwaat ca Moustapha jëlaat ko, dëkk Louga.
Macha allah.
Ñu delluwaat ca Khadija jël ko, di
Du soxna
Soxla
soxna Seydina Muhammad
yoon.
yonent bi, macha allah.
sallallahu alayhi wa sallam. Ñu delluwaat ko Ñu delluwaat ci Mouhamed Mahi Cissé Kaolack.
Jël ko.
Touré jël ko ca Kaolack. Ñu delluwaat ko ca Moustapha mi jëlaat ko. Kon ñu ko jëlagum ñëpp turandoo yi Seydina Muhammad.
Maam Jaara Khadija.
Mu am
Maam Jaara turam mooy Mariama.
Macha Allah.
Muy ñaari soxna yoo xam ne ay référence.
Kon ndekete ku bëgg sa doom jël prix grand prix bi, bay boo nga teel koo tuddee Seydina Muhammad.
Kon kay man war naa mën a bokk déwén.
Te li ci doy waar mooy ki njëkk jiite fédération bi turu yonent bi la, muy Tahir Fall, ñu ngi koy ndokkeel.
Ndeysaan.
Ki dox affaire bi Moustapha la tudd, sëñ Moustapha Lo. Yal na ko Yàlla gën a dimbali.
Amiin.
Ki nga xam ni mooy ki bañ ñu tudd turam, damay wax seeni ko yéen ngeen jaar ci tur wa.
Sëñ Abdoulaye Dia.
Mooy papay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki mu àndal nga xam ne daanaka lu mu def ñoo ko ànd, Moustapha la tudd moom tam. Sant walaay bañ a, ndax ñoom it dañuy bañ ku tudd seen tur. Kon affaire bi Yàllaa ko téyel boppam. Waaye li nga wax ci jigéen ñi, invité bi nga xam ne tey jury bi moo jóge woon Koweït, dafa wax lu am solo. Nee na bu sañoon Sénégal ñu beral jigéen ñi seen concours, ndax noonu l'islam yi li ñuy financé pour yàq suñu doom yu jigéen ñi, bu ñu ko xamoon lu ñu am ci alal dinañ ko financé pour suñu doom yu jigéen ñi seen jikko baax. Looloo tax ku baax mooy sëñ Moustapha daal ni jigéen ju qualifié ci rek di nga am 2 millions te bokkul ak li la grand prix bi di jox. Kon jigéen ñi yow bay boo nga kontaan.
Ma góorgóorlu.
Loolu yéen lañ ko beral. Maanaam jigéen bu qualifié rek ñëw national, am nga 2 millions. Loolu xam ne moom sa mburaake la. Soo jëlee 20 millions bi, da ngay dem jëliwaat sa 2 millions. Kon xam nga ni loolu vraiment am na solo.
Motivation la, c'est vrai.
Te jigéen ñi itam wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu bu baax. Ñu yor daara yi fii ci Sénégal di ay jigéen bari na. Ñu ngi liggéey. Jigéen ñi itam ñu ngi ci daara yi di mokkal alxuraan bu baax a baax. Mais nag objectif yi nga xam ne moom la grand prix bi am day résoudre li sëñ bi doon wax. Xam nga avant grand prix bi lii daawoo ko gis. Avant grand prix Sénico daawoo gis lii. Avant grand prix Sénico itam xale Sénégal yi daawuñu dem bitim réew di fa jële ay ndam yu am solo. Mais fi mu ne nii boo seetloo at lu mu ji, at yu mu ji, Afrique déjà raw gàddu ga Sénégal bi dafa dem indi ko. Ci sixième la jëloon fii. Ki jël deuxième ca Dubaï, deuxième la jëloon fii daaw. Dem jël fa deuxième te boobu mu ëpp doole mën nga ni ci concours international yi. Kon loolu day wane ni sëriñu Sénégal yi ñu ngi ci liggéey bu rëy rëy. Loolu nag mat na noo jàppale. Xam nga kuy liggéey di liggéey ba jël raw gàddu Sénégal te amaguloo terrain. Moo tax ñu ngi ñaanal sëñ Abdou Samad Souaïbou, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin amiin.
Sëñ Muntaxa yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Xalifa yëpp yal na Yàlla guddal seen fan.
Amiin.
Waaye daal man dama dégg lu mu wax léegi. Mu ne kenn ki troisième am la di doomu Di sëtu sëñ Fallou.
Sëtu sëñ Fall.
Nu papaam tuddati, waxoon nga ma ko léegi.
Sëñ Mbàkke Maharam.
Sëñ Mbàkke Kon daal gis nga ñeenti terrain yële.
Maharam.
Moom balaa semaine ku am sa 100 tonne ciment bay boo nga daw. Ku am sa leneen bay boo nga daw. Parce que nag li am solo mooy nit ñi xam li ñu leen indi. Li nga moom kenn defaral la ko ba mu mel na nga xam ne mucc na. Gis nga bu ko tegee ci sa kanam da ngay farlu nag te nga jël ko jariñoo ko. Farlu gi mooy lan? Mooy bi nga gisee mbir mi rek yow itam nga daal di ñëw def ni sëñ Soay bi def. Nga xam ne léegi loolu dafa bokk ci objectif yi grand prix bi am. Ak itam renforcement maanaam kafaat yi, capacité yi jàngalekat yi ñu fexe ba mu yokk performance bu am doole. Ndax tey gaañu ñu ngi ci ay renforcement de capacité yu mag. Jurbel man bi ma dégloo laa ne Jurbel ñëw na ak beneen anam. Parce que dama daan wax ne grand prix bi riwaayatu Warsh dana jafe pour mu jël ko. Ndax Hafs dafa bari wala ay risque. Mais bi xale yi jàngee laa ni c'est fini. Ñii moom ñëw nañu tey. Gis nga loolu grand prix bi liggéey na ko. Bi ci des, rafetal, jekkalaat, promouvoir, def révolution bu tax ku gis daara, ku gis nitu daara nga ñeeku. Tey maa ngi leen di laaj ci Afrique ban prix ci wàllu éducation moo fi mat 20 millions? Waxuma Sénégal bi, Afrique laa wax, ku ko fi xam? Deuxième ba 15 millions, ku ko fi xam? Troisième ba 10 millions, ku ko fi xam? Kon grand prix bi bu ko Sénégalais yi comprendre, ñoom ñëpp war nañu lu mu néew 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 at mu jot benn benn Sénégalais bu ne wala 2 millions yi rek wala 3 millions yi, ku nekk jël benn 5000 francs dem ba Sénico nga ne leen lii man maa ko participer ci liñ bokk. Loolu c'est des milliards. 1 million de Sénégalais ku ne joxe 1000 francs, 1 milliard la. 2 millions de Sénégalais ku nekk joxe 1000 francs, 2 milliards la. Tey bu ñu jëloon 2 milliards dem ba Sénico ñun leen ñun Sénégal ñoo ko ci jàppe, kon lii muy wax njàmbat mi dootul am. Dinañ tabax daara yi, jox leen ay matukaay. Te nag gis nga Sénégal bu ñu waxantee dëgg, Pour mu defaru dëgg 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 dëgg, am na lu nga xam ne il faut que ñu jàppaat ko bu baax. Te mooy daara ak yaru daara. Bu ngeen seetloo, dem leen ci banque yi. Bu ngeen deful ndànk, ña fa ëpp ay compte nitu daara la ñuy doon. Duñu yàqal kenn, dunde seen ñaq ak liggéeyal Yàlla. Kon loolu émergence bi ñuy wax nii, wallahi alazim, loolu moo gën a gaaw ci Sénégal am.
Loolu am na solo.
Am na solo.
Alors dañuy tënk rek ak sëñ bi. Ah, sëñ bi, tey jii lii am na tey, bu fekkoon ne benn message moom ngay joxe, ñu jëmale ko ci daara yi, lan ngay wax? Yéen daara yi nga xam ne vraiment des fois di ngeen am jafe-jafe comme ni nga ko waxee, fi ngeen nekk da ngeen koy fay, ah, yenn saa yi sax du ngeen am fu nga nekk, yow sa kër ngay utiliser pour jàngale. Tey boo amoon message booy la lancer envers le gouvernement, lan nga leen di wax? Parce que gis nañ ne moom sëñ bi ja moom mi ngi ciy def kéemtalaay kàttanam ci.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Di wax comme ni sëriñ imam wax, buñ xamoon sëñ daara yi nekk ci roq yi, naan ñi nekk ci roq yi di liggéey liggéey bu rëy rëy rëy, ndax tamit duñ ko bañ tamit moom tamit di ko sant bu baax ak gis ak liggéeyam ci buñ demee ba concours bi toll fi wala Alxuraan toll fii. Ku ñuy wax Cheikh Abdou Samad Mbuub mu nekk Touba. Ñun sëñ daara yi Touba yi ñu ci ëpp, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk daa jàng nga ci barab Alxuraan ba mokkal ko. Xañ na ca njàngin wu njëkk wa, waaye demaan nga fa mu defaraat sa àlliwa. Moom tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, gis nañ jàppale bi. Ba ay ñi nga xam ne jox na leen ay ijaasa, ñu tasaaroo ci biir Touba. Ñu ci bari ñoo xam ne tamit gone yi dañuy jaaraat ci ñoom, wala sëñ daara bi ci boppam, ba ci sama classe gi dañuy dem di jàngiwaat. Dem nga jéem a tatbiix ci kanam seex bi riwaayatu Warsh, boo ko jeexalee ba léegi bu la neexee nga jël Xafs wala Qaalun, ay riwaayaat yu wuute yooyu yëpp. Gannaaw Yàlla bu tollee ci benn niveau bi, sëriñ Abdou Samad Mbuub liggéey na ci liggéey bu rëy. Moo tax moom tamit buñ toogee ci plateau yu mel nii duñ bañ di ko tudd ko sant. Ak ñi jaar ci ay loxoom ba am ay ijaasa di ci defar. Ku mel ne sëriñ Cheikh Sourang, ku mel ne Cheikh Alhaaji Ka, ñoom ñëpp dañoo jàppale ci wàllu googu ak ñun tuddut. Ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñun ci xam ci ñu bëri ñoo xam ne dañoo ñuy jàppale waat ñun sëriñ daara bi, ñu mën a joxewaat xale bi, ndax nit ki mënta joxe loo amut.
Dëgg la.
Nit ki mënta joxe loo amut. Te ñun ñu ci ëpp ci njàngum cosaan ma lañ jàngoon. Waaye dañoo summiwaat suñ mbubb, dem góorgóorlu yooyu jéem a jàngiwaat tajwiid ak riwaay bi ngay jàng, fexe ba mu wér. Ba yow nga mën koo jox gone gi. Gone gi mën a dem bokk ci compétir, mën a gagné. Kon loolu ñu ngi ciy sant ñoom ñooñu. Message bi ñu jàllale tamit ci niveau national bépp la ñuy wax, mooy réew mépp, waaye rawatina état. Mu yëg ne daara ci biir Sénégal moom am na fi ay jafe-jafe, am na fi ay jafe-jafe. Barki dem yaa ngi dégg benn taalif bu ku ñuy wax, bu ma dégg muy jàll, Ahmadou Baas di ko jàllale. Ay sëriñ daara yu bëri yoo xam ne ñu ngi wax ne ñu ngi ci biir kaso yi te xaj na xamuñ lu leen fi tey. Yooyu yëpp tamit ku nekk ci sa biir liggéey ci ngay def ay njuumte.
Dëgg la.
Yooyu tamit léeg-léeg ñu di ko bañ a jàppe ne sëñ daara bi jubluwaayam la. Waaye ki dawal oto ñu nekk xam ko ci tëli bi, ci lay def accident.
Dëgg la.
Ki yor machine bi di ci liggéey, ba ci caméraman bi mën na jël image bu mu war a jël. Ku nekk ci li ngay liggéey, ki yor sa xalima di ci bind, journaliste bi ci lay juum. Sëñ daara bi tamit léeg-léeg ci loolu lay juum. Waaye nag li garaaw mooy ñun li ñuy liggéeyee mooy moo doy waar, mooy nit. Mooy nit, ci nit la ñuy liggéey. Buñ ci juumee rek day mel ne ab jubluwaay la. Waaye sëriñ daara bu nekk boo sañoon, sab donga du génn benn bis dem ci mbedd bi di tàllal loxo. Fu bu ñuy wax nag ñun du ñun ñi yor internat dañuy taxaw daal di défendre internat, xalab ñi ci ñi yalwaan. Kenn ku ci nekk ñàkki moyen moo la tax a def la ngay def.
Dëgg la.
Kon nag li ñuy séntu ci état mooy mu fexe ba jox leen ay moyens yu daara yi mën a nekk ci jàmm. Comme classe gi tamit nga xam ne Yàlla dimbale na leen bañ def li olof di wax, def lu rëy am lu rëy. Ñu mel ni war na leen sagal ba nit ñi gën leen xeemem daara. Gën a xeemem daara.
Dëgg la.
Te tamit jàng Alxuraan, li sëriñ Alioune Sall di wax, du choix. Maanaam du loo xam ne yaa koy tànn. Dalay neex nga def ko, bu la neex nga bàyyi ko, waaye force la.
Dëgg la.
Jàng Alxuraan ci ab jullit Du choix, force la.
Force la. Dëgg la.
Ndax yaa tànn ne ab jullit nga. Da ngaa xanaa ab jullit dana jaamu Yàlla, dana julli.
Waaw, dëgg la de.
Xanaa booy julli da nga jàng Fatiha.
Dëgg la de.
Xanaa da nga wut aw saar woo ci teg.
Waaw, lu leer nga wax.
Ah.
Lu leer nga wax.
Kon du choix, force la. Yaa tànn seen jullit, Yàlla force wala julli.
Dëgg la.
Fa force la nga nekk ab jullit wala nga nekk leneen. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur.
Jërëjëf.
Yow nga tànn ne man ab jullit la.
Jërëjëf.
Nga gëm. Kon li war ci yow ak sa njaboot mooy ñu jàng Alxuraan.
Jërëjëf.
Te Ñi suñ daara yëpp nag nañ yëg ne kenn ku nekk ci say moyen bopp ngay demee.
Jërëjëf.
Kon liñ ci defee ci résultat ko su néew, ñi ngi tàllal loxo état ak mboolem ñi Yàlla may alal ñu jéem a jàppale sëriñ daara yi ci ñu jóge ci condition yi nekk ba gone yi gën a mën a jàng Alxuraan yi ñu wax ñi nekk ci mbedd yi yëpp, yooyu yëpp mën fee jóge. Te yooyu yëpp mooy bu jullit ñi jàppalantee rek, comme ni sëriñ Abdoulahi Jëri def, ku mel ne Alhaaji sëriñ Seck C3S di ko def, ak ñeneen ak ñeneen ñun xamut, waaye ñoom dañ cee gën a fës, mooy kii teral na ñuy jàng Alxuraan, kee teral ñuy bind. Te ñaar yi mooy sàmm Alxuraan, bind ko ak di ko jàng.
Jërëjëf.
Kon ñi ngi jéggulu ci kàddu yi, lu ci dëng ci ñun la, lu ci jub ci suñu borom la. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Imaam, looy tàggatoo?
Waaw, moom de xanaa sant Walfadjri ndax daara la.
Waaw, foofu tamit maa ngi jéggulu.
Jàmbaar
sant suñ jàmbaar ji, Alxaaji Sidi Lamine.
Jërëjëf.
Dama noonu dama koy tëjee, maa ngi ciy jéggulu ci jëlaat gi ni jëlaat kàddu gi.
Amul solo, amul solo.
Waaye nitu daara la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Boo xam ne da ñun ñëpp xamoon nañ ko ci daara, ci défendre ko ak ci lu nekk ko sagub daara la daal.
Dëgg la.
Dana tax suñ classe gi te ku nekk xam na fa mu jóge ci ay tolof tolof. Waaye nag lépp mi ngi doon bañ ak moyen bu mu am rek. Yéen ñi fi nekk xam ngeen ko ba Yàlla andi ko fii.
Jërëjëf.
Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom fa mu nekk tëdd fa, Yàlla na ko fa suñu borom yi fekk ak i xéewal. Yàlla na ko suñu borom saxal ci ay xéewal.
Amiin yaa rabbi.
Ki mu fi bàyyi di Alxaaji Cheikh Niass, moom tamit Yàlla na ko suñu borom sàmm te aar ko ba ndono lim téye suñu borom may ko kàttan gu mu ko àggale fa mu bëgg a jëm.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Imaam.
Waaw, li ci sëñ bi wax yóbbaale na daanaka li ma ci bëggoon wax.
Dëgg la.
Yal na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ Cheikh it yal na ko Yàlla téel boppam.
Amiin yaa rabbi.
Fierté lañu. Walfadjri wax dëgg Yàlla daara la. Deuxième télévision au Sénégal, ndongal daaraa ko ubbi. RTS fi jiitu, Walf moo ci topp. Dégg nga?
2S, 2S.
2S, après 2S Walfadjri. Kon sant Yàlla ci côté boobu. Di fàttali rek ne ren édition bi ñu ngi ko tuddoon Pape Malick Sy, nga xam ne daawul jóg ci suñu wet. Yal na Yàlla dolli ay leeram. Dégg nga, di wax it ne Sénégal Yàlla daf leen jox ku ñu xamul, muy docteur Mahmoud Bousso. Loolu bu concours bi tolloo fii moom la. Nit la ku nga xam ne suñ doon xayma di xayma xayma yu mujj yi bañ naan juróomi nit yi gën a jekku alxuraanul karim ci àdduna yi ci gën a xereñ, dañ naan kenn ki moom la. Ñun xamuñu ko, mais àdduna bi moo ko xam. Tey yow boo ne woon cëpp Amérique, buñ la nee xam nga Sadio Mané, boo nee déedéet, lu ñu la war a wax? Dañ la naan doob sénégalais.
Waaw, loolu dëgg la.
Tey Mahmoud Bousso boo ne woon cëpp Égypte, ñu laaj la ko ni la ndax xam nga ko, boo nee déedéet dañ la naan demal ñibbi, dëkkoo Sénégal. Wala ñu laaj la fa Cheikh Anta Diop. Kon ñooñu sénégalais yi war nañu xam ne Yàlla def na ci réew mi loo xam ne ci côté alxuraanul karim ñun ñëpp war nañ ko sant Yàlla.
Jërëjëf.
Grand prix bi nag, objectif bi mu am, sénégalais yëpp war nañ koo xam, ñëw dugg ci. Ñëpp a ngi ci sax naam. Ndax gis nañ ne koo wax mu ne yóbbu leen affaire bi stade bële ca bu mujj bi nu mu tudd.
Jëm ñaajo.
Ndax xajatu leen fenn, xajatu leen fenn.
Ah, jam ñaajo ba.
Mu ngoog. Bërki démb la ñu inauguré la maison du Saint Coran, muy kër goo xam ne këru Alxuraan la, mu jóge ci liggéey bi. Nga kër gi xam ne kër gi fi mu ne nii soo ko doon évaluer rek mën naa mat milliard. Te kër gi pareegul, te incha Allah dinañ ko def ci 14 régions sénégalais yëpp. Kon maa ngi wax ne régions yi, rikk waay balaa ñoo ñëw nañu fekk ay nit ñu joxe terrain yi, nañu fekk ay nit ñu joxe ay ciment, joxe ay fer, ndax mën naa nekk.
Dëgg la.
Bi tey benn sénégalais bu nekk bu joxe woon genn wàllu saaku ciment, loolu ñaata ciment la?
Bari na de.
Góor maa ngi sas góor genn wàllu saaku ciment, jigéen benn fer benn. Soxna si, yow yaay piloté loolu.
Incha Allah.
Sénégalais yëpp loolu bu ñu ko defee, mais dëkk bu ñu dem day fekk ciment baak fer ba.
Loolu de dëgg la.
La ca des ndox la ak ay maçon, maçon yi ñëw tabax ko mu jeex.
Dëgg la moom, dëgg la.
Kon il faut que ñu réfléchir, xam ne li ñuy tàllal loxo pour ñu jox ñu ko, am nañu ko. Gis nga nit xel am na tool yu am solo yu sëñ Saliou tudde toolam bi, te ba léegi turoo nit ñi liggéeyaguñ ci. Xel koom. Sa xel mii moom mooy sa koom-koom. Boo ko utiliser, gis nga li nga naroon dem di ko laaj, yow yaa mi ngi ci yow, yaa ak ñi nga àndal.
Jërëjëf.
Kon daal ci gàttal, Grand Prix Sénico mu ngi wax sénégalais yépp ne leen ñëw leen ñu bokk liggéey bi. Ñëw nag ñaar la, directement wala indirectement. Bi tey mën na yor 100 000 am ñëw ne defal leen ma ko ci liggéey bi. Waaye bi tey mën na jox soxnaam ravitaillement weeram, ne ko boo demee nag bàyyil ma xel produit sàngam, ndax damay bañ ngeen
Waxal produit bi.
Produit Sénico.
Waaw.
Sénico, li Sénico di produire, muy jëm ci beurre yaag ataaya flèche yaag jët kii yaag lépp, yéen a ma ko gën a xam yéen Sénégal yi.
Waaw. Moom tuddal ba mu neex la ñu Sénico nii la.
Gis nga Gis nga li ma gëm mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bu Yàlla defoon mu ñëw Sénégal, bu fu fekkee lii xale yi ku jël ndam li moo lay teerul boppam.
Jërëjëf.
Kon loolu ña koy def bu fekkee dañuy jaay, lañ cey jële ñu dëkk def ci xale yi. Njabootam, waa këram. Li ma wóor mooy produit yi fay dugg, dina leen laaj ne leen baa fàttewu leen ko.
Dëgg la.
Jullit nag day dëggal boppam ci cofeelam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Di sant kenn rek ñu ma fàtte tuuti rek. Ndax daara ji tamit am na beneen bànqaas bu nekk Jiwaalo.
Waaw.
Waa Jiwaalo ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf.
Ci ndam li ni ñu ko defee muy seen ndam.
Jërëjëf.
Waa Jiwaalo, waa Joal Fadiouth ñëpp.
Jërëjëf.
Ndax Yàlla tamit dogal na dañoo bëgg gën a yaatal liggéey bi. Ba foofu tamit ubbi nañ fa daara.
Jërëjëf.
Incha allahu rabbi bëgg liggéey bi gën a tasaaroo ci Sénégal.
Jërëjëf.
Ba li am Touba mën a am ci yeneen barab.
Jërëjëf.
Kon tamit waa Jiwaalo gépp ak li ko dëkk yi ko wër ba Mbuur ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Ah, sëñ Moustapha, dañ lay jox, yaa ubbi woon, dañ lay jox nga tëjaat. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, sadaqallahu alazim. Jërëjëf sëñ Moustapha Touré, jërëjëf imam Mohamed Diop borom Fadia, jërëjëf sëriñ Modou Niang, di sëriñ daara bi nga xam ne moom moo jàngal gone gi tey yenu ndam li au niveau national. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Du ñu def nag.